Yi ñu ngi nekk ak borom caaro yi, borom dëkk bi, borom Sénégal, di Secka, di artiste bu mag boo xam ne tamit lu baax rek ci lay dox, moom lay wax. Tey ñu fekk ko kër sëñ Abdoulaye Diop Khass, mu doon wëllëreem, nga xam ne que Yàllaa leen boole. Secka, bis bu màgg bi di bis sëñ Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou bi nga fi ñëwee, lan nga yëg ak lan ngay wax ci?
Waa, li ma ci gën a def jàngat mooy kuy leble rek ba yeboo nga leble lu baax. Wax dëgg Yàlla, xawma relation bu sëñ Ablaye Diop am ak nit ñi, waaye na ko yokk, parce que bisam bi wane na ko. Bi ñu demee ca takk ga, kenn xaju fa. Te nag nit amul, Yàlla moo ne wala xadd karam naa banni aadama. Doomu aadama fonk ko rek mooy njariñ. Looloo la tax a ñëw, looloo ma tax a ñëw, looloo tax a ñëw képp ku bàyyi sa yitte ñëw. Li ñuy ñaan yi rek mooy sëy bu Yàlla mës a barkeel, Yàlla na ci boole bii te may leen njaboot gu barkeel. Yàlla mën na ko, sañ na ko, mën na koo def, Yàlla na ko def. Waaw, kontaan tan ci yow trop, ndax yow ci joxe tegtal rek lan la xam, moo tax nga tudd Seex Tegtal, wëlbatiku yor Tektal TV. Jërëjëf.
Ablaye Diop Khass day nit ku baax, di nitu ñëpp. Yow it mooy li ma la sànq, yow beneen affaire nga ci wàllu wi, ndax jàpp nga ci, yaa ngi jàppale gars yi, parce que yow ku réer ci wàllu liggéey bi ñuy liggéey di affaire traditionnel, yaa ngi ciy jàpp, yow yaa ngi feeñal ñëpp. Waaw, ñi ñaa ngi faje, waaye yow tamit yow yaa feeñal ñiy faje. Kon yal na Yàlla bokk ci sëy yi, yal na sëy bi, yàlla na bokk ci sama sëy bi ni mu neexee, sama sëy yu neex yàlla na ci bokk.
Nit ñi du poos moo leen yor, waaye xamu leen yor yëg koo yëg mu yëg la. Tey ku ñëw rek da laa yëg. Kon Yàlla na ko Yàlla defal sutura te sëy bi Yàlla barkeel.